Chérif, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak tukki bi ci anam yu jaarul yoon. Maire bu Dionewar ñu ko cay tudd, moom ba tey mi ngi ci loxol yoon.
Kon danañ ko defeere ca parquet financier. L'Observateur moom moo joxe boobee xibaar. Moom mi kon di Lassana Sarr, ñu ne génnewut loxoom ca kon yi nga xamante ni dañoo bëggoon a dem jaare ko rek ca Bassar. Foofa la leen brigade gendarmerie tegee loxo. Bassar ab diwaan la bu nekk ci commune bu Bassoul, département bu Foundiougne. Wàllu immigration ba léegi ak 18 doomu Sénégal yi nga xamante ni kon ñoom ci yoon wu leer lan jaar, maanaam am nañ visa, jël ay avion dem. Démb nag kon immigration circulaire bi gone yi doon déposé ca Bawas ya, ñii lan ci njëkk a tànn muy cohorte bu njëkk bi, 17 lan di 17, ak ci ñoom nag am na juróom-ñeenti jigéen ak juróom-ñetti góor yoo xamante ni Amadou Chérif Diop Diouf bu secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur moom moo leen gunge. Ñëw na kon ci li nga xamante rek moom mooy politique bi Sénégal def ngir xeex immigration irrégulière, bokk na ci moom moo tax kon ñuy jëflanteeg Espagne ci lu ni mel. Waa TDS ñu dénk leen mbiram saytu diffusion yeeg yu ni mel daal, ñi ngi wedd ay xibaar ne ñoom coupé lu wun benn signal ci TNT bi, ndax dafa am ay télévision yu ne dañoo coupé seen ay signal. Ndem sax soxna si ci communiqué bi mi ngi xamle ne télévision yi privé yi am nañ ci yoreel état bu Sénégal ardoise u 557 577 milliards de francs CFA muy ay redevance. Loolu kii di Mamadou Ibra Kane jiite patronat de presse bi di CDEPS moom daal di koy ñaawlu bu baax a baax, ne état bi dafa nekk ci yoonu rek sànq média privé yi, muy presse boobee privé, ndax lay wi nga xamante ni ki jiite TDS wax na ko mënut a dugg seen xel, ba tax na violation la ko jàppee, ndax bu dee coupé signal la moom kenn rek moo am maaxaama def ko, muy waa CNRA. Dinañ ñëwaat ci mécaniciens yi nga xamante ñoo nekkoon ci ancienne piste bi. Ñoom nag nee nañ doy na, ndax liñ leen di toxal bari na trop, dootul nangootu ñu daal di leen fi jëlee. Dinañ ñëwaat ci regroupement Sénégal bi nga xamante ni naata dañ koy tàmbale tey ji sax bu ngoonee. Lions dinañ amal seen entraînement bu njëkk jëm ci waaji bu match Sénégal ak Soudan war a am fële ca Libye, Benghazi. Buñ ca jógee dalal waa Togo fii ci stade Abdoulaye Wade le 25 mars bi lay doon. Kii kon di Assane Diaw ngeen gis ko noonu, moom bokk na ci ñin woo Espagne ko doon xëccoog Sénégal. Gone gi tàmmu ne moom Espagne la daal di football, ba tax na mbokk yi nga xamante ñoo nekk ca Fulaadu ñu ngi ko doon teertu ca aéroport. Mi ngi nii den ci ñëwaat kon ak Pape Fara ma nekkoon démb ak moom ca aéroport ba.
Ci ñaareelu pàcc bi incha Allah dinañ yaatal xibaar yi sax. Chérif, léegi léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Burkina Faso la ñuy dem, Pape Fara ñu ngi foofu nag ay base militaire la ay terroriste song.
Loolu moo fa am ci week-end bi yëpp daal. Détachement militaire bu Sénéga moom nag mu ngi nekk ci 50 kilomètres ca Ouahigouya. Foofu nag ab dëkk la boo xam ne nag groupe armé terroriste yi ñoom ñoo ko jël teg ci seen loxo. Ba ñu ñëwee daal, lu ñu munta yóbbu ci matériel yàq nañ ko. Bilan ba nag nekk na lu doy waar loo xam ne gars yi nañ koy xayma. Am na beneen camp boo xam ne Fada Gourma lañ koy tuddee, nekk ca penku réew ma. Foofu nag 12 ci policier ci xeex bi ñàkk nañ seeni bakkan. Ca Mali, militant société civile Badara Alou Sakko moom dañ ko daal di nag këf yóbbu ko, kenn xamul ba léegi. 2 fan a ngi njabootam ñu ngi koy xool, te moom nag moom lañ joxoon président bu société civile bu Mali bi, ndax dafa critiquer bu baax a baax nguur ga fa nekk di militaire yi ci réseaux sociaux bi. Àjjuma ba léegi kenn gisu ko. Leneen ci xibaar bi ci réew, waa RDC, République démocratique du Congo, dinañ participer ci waxtaan bi war a am seen diggante ko M23 ca Luanda lañ koy amale, ndax président bi nga xam ne bu dëkk boobu di Angola moom moo woote boobu lay waxtaan. La mu bëgg daal mooy ñu dakkal li nga xam ne moo nekk sox yi dox seen diggante. Côte d'Ivoire foofu nag naata xibaar buy neex jigéen yi la, xëy na ñu bëgg ko fii ci réew mi, ndax nag congé de maternité yow jëlee nañ ko ci 3 weer yóbbu ko ci 6 weer ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci fonction publique bi. Madagascar foofu lañ fa mën a jàpp njiitu réew ma daal biir bu méttee ko jàpp moom ak soxnaam, gannaaw bañ demee ci ab restaurant bu mag doon fa dem feete 8 mars bi, seen biir yi nag di métti ndax lañ fa lekk. Moo tax restaurant bi gën a mag foofu ca dëkk ba nga xam ne ñu bëree fa dem mujj nañ koo tëj.
Jeexale ko réewum États-Unis. Foofu ay ngelaw yu métti ki tempête ak i taw ñoom ñoo fa faat 33 ci ay nit ca digg dëkk ba jàpp su bët ga sowu jant réew ma. Naka noonu daal foofu lu ñu ci mën a jàpp, catastrophe naturelle bu doy waar daal indi na fa ay jëye yoo xam ne daal ñu bëri ñàkk nañ fa seen bakkan foofu ca dëkku Donald Trump, soxna Naat.
Restaurant ba ca Madagascar moom xanaa dañoo rep. Merci beaucoup Pape Fara ñu ngi bu leen fàtte de quoi est-il le nom également tey.